Jox ma nguur gi, may lekk alal réew mi di leen nax, Yàlla boo nekk président.
Li jëm ci wàllu inondation.
Waaye bu dee réew mi jox nañ ma ko.
Salaam gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax. Tey maître El Hadji Diouf lañ dalal. Tey candidat yëpp dinañ leen dalal ci li nga xam ne mooy seen programme ci élection 2024. Mais maître, yow lan mooy sa programme yow?
Bëgg naa usines yi ma bëgg a defar ci Sénégal, département bu nekk ba def usine bu jël 3000 jeunes, defal ci réew mi loo xam ne mosu fee am.
Mais di fen rek, fen rek.
Ay maître El Hadji Diouf, man yow laa gëm. Yow la ñuy fal nga defaral ñu loo xam ne mosu fee am. Lan nga ñu nar a defaral, maître?
Train yi di daw partout, avion yi di dem ci département yi, avion, ay avion, ñu ngi inauguré avion taxi, ay taxi avion.
Waay, man te ma naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm.
Mais maître, loolu moom boo ko defee moom, loolu moom mosu fi am moom. Taxi avion waa léegi, taxi zone noire ni ñu koy def ak aéroport yi fan la ñuy nekk?
Xam nga defar nañu aéroport Saint-Louis ba bu tuddee ko Ousmane Masseck Ndiaye, mais aéroport Touba.
Waaye ndaw Samba.
Aéroport Kaolack, aéroport Tambacounda, aéroport Bakel, Matam, fu ne dama fay def aéroport.
Mais di fen rek, fen rek, fen nañoo fen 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 ba tàngoor yi mën seddaay mënatu la dugg si sax.
Maître, loolu moom boo ko defee danañ ci kontaan trop, defar fépp aéroport, avion yi di daw, taxi. Mais est-ce que xalif bi ñaanal na la yow?
Xalif ñaanal na ma ñaan gu rëy. Xalif bi ñëpp lay ñaanal, da tuddee njaaxaanaay. Xalif bi ku fi ñëw mu ñaanal la, même bu dee da nga ko contre.
Mais maître, est-ce que xalif bi dina ñaanal koo xam ne tamit dafa contre l'islam wala mu contre xalifa bi? Est-ce que kooku xalifa bi dina ko ñaanal?
Même bu dee da ngaa xeex l'islam, même bu dee da ngay xeex tarixa yi.
Ah, loolu moo ma jaaxal nag.
Seen naa leen fii.
Waa maître, nga ne seen nga leen, seen nga ñi nga xam ne dañoo contre sëñ bi. Est-ce que kon sëñ bi dina leen ñaanal? Kon sëñ bi war na leen bañ a ñaanal.
Waaye sëriñ bi moom moo weesu loolu. Ku fi ñëw rek sàkku ñaan mu ñaanal la, parce que moom moo fi nekk.
Loolu wax la, déggin la laaj.
Maître, est-ce que da nga dem Touba rek affaire bi neex nga commencé di wax? Ah, sëriñ bi de moom mooy yaakaaru ñëpp, moom daa mel nii war na ñaanal ñëpp de.
Mooy yaakaaru jaam yi. Mais dama leen yëgal leen de, bu ma jëlee nguur gi, kenn du fi xeexati murid yi, kenn du xeexati tijaan yi, kenn du xeexati lislaam.
Lii duma ko ree.
Cey maître, moo am fit de. Yow xanaa da ngaa gis ñi nga xam ne ñooy xeex sëñ bi wala loo gis? Maître, yow boo jëlee nguur gi, yow loo nar a def yow nga ne?
Damay taxaw lislaam jolli jolli ca kaw, kenn du ko néewal doole, kenn du ñëw di ci mosquée bi di fi tudd tur keneen.
Mais maître, mosquée bi moom sëñ bi rek lañ fiy tudd ak Yàlla, kenn tudduñ fi keneen moom yaakaar naa, wala daa am keneen kuñ fiy tudd?
Kenn du ñëw di ci biir mosquée Yàlla, kër Yàlla, ci biir kër Sëñ Tuubaa di fa tudd doomu aadama. Dëgg rek mooy jolli. Jërëjëf.
Ousmane Sonko dakkal na grève.
Intéressé wu ma.
Ah, loolu moo ma jaaxal nag.
Ah maître, mënoon ngaa toog ñu waxtaan ba si kanam de, ndax Ousmane Sonko dakkal na grève de la faim bi, yow nga ne intéressé wu la. Léegi dañuy dem déglu ji Pape Djibril Fall. Mais yow Pape Djibril, lan mooy sa programme yow?
Bu ma nee dalalaat yaakaar, dundalaat yaakaaru ndaw ñi, mooy fexe ba ndaw ñooñu, maa ngi rêvé nekk président de la République, ndaw ñooñu di ma leen di dugalaat ci ay avion, di leen delloo si Sénégal.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Mais c'est bizarre.
Yow Pape Djibril moom, yow waxi dof rek ngay wax. Nan ngay jëlee ndaw ñi nekk ci bitim réew bëgg leen a indi fii? Loolu pour lan la, pour lan?
Parce que seen réew daf leen soxla, parce que ce pays dafa soxla des bras pour mën a assurer son développement.
Si bi ñaay mi ña saytaani rajim yi.
Yow Pape Djibril Fall, sa programme ci ndaw ñi baaxul. Léegi mag ñi lan nga leen nar a indil boo foloo 2024? Lan nga nar a indil mag ñi?
Biñ ci deful suffisamment mooy réew mi mag ñi dañuy teel a faatu.
Waaye ndaw Samba.
Waaw, espérance de vie bi dafa gàtt léegi. Gis naa benn rapport ci benn réewu tubaab fan yi, ñu ne ñi am 100 ans dafa augmenté de 30 %.
Loolu wax la, déggin la laaj.
Mais Pape, mag ñi dañuy teel a faatu. Yow léegi loo si mën? Léegi lan moo si pexe? Léegi da ngay yokkal seen fan yi wala looy def?
Boo tukkee di nga gis ne foo romb. Exactement, pour ñu dépasser fii nag ku léegi réew mi Sénégal, boo fi gisee nit ku am 100 ans sax, dañ naan la diw la dajeeloon mu ñaanal ko.
Mais di fen rek.
Mais Pape Djibril Fall, loolu am na Sénégal, am na ay wàlliw. Wàlliw bu la waxee da ngay gudd fan rek, gëmal ne da ngay gudd fan quoi.
Duñ ne la environnement bu baax moo tax mu dund, duñ ne la lekk gu baax moom moo tax, duñ ne la paj mu baax moom moo tax, duñ ne la xel mu dal moom moo tax. Dañ naan la daje woon naag Mbàkke si la mu ñaanal.
Ah, yow moom Pape Djibril Fall, maître El Hadji Diouf sax moo la tane, amoo benn programme boo xam ne baax na. Mais gars yi, jaajëf, ba ci beneen vidéo. Abonné leen, aimé vidéo bi, bégee naa leen bu baax.